سفر بمزة جنة سأبتلي رب البرية البدن، سأبتلي رب البرية البدن، أسد قبل من خلوني بددن.
Wa rahmatullah. Ñun de ñu ngi tudd Serigne Moustapha Dieng. Waaw, xam fi mu de niñ koy dundee mooy sant Yàlla bu baax, di ñaan Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér. Serigne Moustapha Mbacke Ibnu Serigne Saliou Mbacke yàlla na fi yàgg ak njabootu Serigne Saliou gépp. Ñu am mbégte lool ci lii nga nu laaj ci nu ñuy waajale safar. Safar nag dafa doonoon bis boo xam ne nii bisu naqar la woon, ndax bis boobu dañ cee jël Serigne Touba yóbbu ko ci géej gi. Serigne Touba bàyyi fii doom yi, bàyyi fi cheikh yi, bàyyi fi lépp, won ginnaaw taalibe yi, fas yéenee liggéeyal Yàlla sunu borom. Natt bi dal ci kom Serigne Touba nangu ko. Kon Serigne Touba képp kuy dund rek yoral nga ko njukkal loo xam ne nii am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax ñëpp a ko war a sant. Waaw, nin koy dunde nag moom Serigne bi moo ne santale leen ma ci sunu borom, ndax moom bisub cant la ko def. Li muy métti métti bi mu ñëwee moom dañu bis bi moo ko sàkkul boppam, daal ni santale leen ma ci sunu borom. Looloo tax ñu di ko ci santale sunu borom. Santale sunu borom ji nag li ci gën a am solo mooy njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida yi, ndax Sëñ Tuubaa loolu la digle. Këram këram goo dem rek ñu nga fay wàccee kaamil di fa jàng ay xasida. Loolu ci la ñuy tàmbalee bi bis bu safar teroo ba ni ba bisu màggal ga, dañuy jàng alxuraan, di jàng xasida, di ko def addiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko def addiya Serigne Touba. Waaw. Waaw, li ñuy sant suñu mbokki taalibe yi mooy mbokki taalibe yi, góor ñi jigéen ñi ñëpp dañoo am pësteef boo xam ne nii bu weer wi xasee teru fii la ñuy nekk di bernde, di togg, di jàng, di yekk, di berndeel ñëpp. Xàmmee wuñu kenn nag, ku fi ñëw daal fii ba safar jeex da nga lekk, da nga naan. Ca lekk goo yaakaar ne du fi am rek dana fi am nag. Danañ def ba laaxu bisaab ak laaxu nëtë rek lépp danañ ko fi def. Danañ def tufe, danañ def ginaar, danañ def mbaxal, danañ def maanaam loolu ñu naan caw juug. Boo déggee caw juug nag, lawbe yi ñoo ko wax, mooy ndawal goo xam ne nii mooy ëpp yàpp, mooy ëpp ceeb ba. Loolu lépp dañ koy def ngir sant ko Serigne Touba. Waaw, kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan yàlla nañ ci àgg ak jàmm, dem ci jàmm, delsi ci jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér. Cheikh Moussa am Serigne Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér, moo ko njabootoo ak lépp. Noo ngi leen di sant nag, di ñaan bis bi ñëw Serigne Touba jox ñu xéewal yu nu demee ba kenn du nu fa man ci barke Serigne Touba. Fi seen télé bi itam yàlla na yokku bu baax. Waaw, tawhid bi nga xam ne nii mën ngeen ko, tawhid lu am solo la. Kon nag tawhid boobu ngeen ko tuddee yàlla na wuyu borom. Ndax am na tur woo xam ne sax da ngeen ka leen ko sàkkul xamu leen fu mu ko tibbee. Loolu moom tawfeex rek lay doon. Waaw, tawhid bi moom yàlla na ci Sëñ Tuubaa gën a dëgëral barke Cheikh Moustapha Mbacké Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf.
سفر بمزة جنة سأبتلي.